Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Alhamdulillah, أحييكم جميعا. ضيافة الخليفة، خليفة العام سيدي الشيخ محمد الماحي قائد الأمة. الحمد لله، ونحن نرحب
Olof, olof.
Alhamdulillah, ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Ahmed Tidiane, di gërëm Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass, di sant Yàlla ci gane gi nga xam ne Yàlla may nañu ko tey ci Mauritanie, ak ci Mauritanie bi nga xam ne benn réew la ak Sénégal, Sénégal ak Mauritanie sha'b waahid. Lakin incha Allah xalifa bi bàyyi itteem yëpp ñëw fii ci Mauritanie, ziyaare waa Mauritanie. Ñu sant Yàlla bu baax ci loolu, ñu ci kontaan, ñu ci bég, Mauritanie yëpp kontaan nañ ci. Jazakumullahu xayran, incha Allah.